Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi fii ci cinéma bu Koungheul tey, fekk fii benn groupe boo xam ne ci Koungheul ñu ngi représenté hip hop comme ni ñu koy defee saa su ne. Ànd ceeg DJ Pathé, ku xam ne nekk ku ñu présenté ci Koungheul, ànd ceeg DJ Soldier. Daaw gis ngeen li mu fi def, lu mag rëy lu mu fi ànd ak ay copains def ko fi. Kii di Rimka, ki nekk ku ñu présenté, je crois Koungheul yëpp xam nañ moom mooy kan. Moment bi nag dañuy waajal lu rëy, am benn duo bu très rëy bu ñu teg fii ci Koungheul, mais comme waa Koungheul gën ci mën a xam, international bi gën ci mën a xam, konoom ñu ngi jàkkaarloog ñun, dañu leen bàyyi ñu nuyoog mbokk yi, ñu gën a continuer ñoom ci waxtaan bi. Rimka, maa ngi lay nuyu.
Ok bro, maa ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoog mbokk Koungheul ak mbokk international.
Dëgg la, yow mooy loolu, sama nom Rimka, ñi gën ma xam ci Rimka la Bandi. Maa ngi représenté PMB Gang, xam nga. Nekk fii tey war a waxtaan ci benn duo bu ma def ak sama gars yi, mu war a am le 25 fii nii ci foyer bi.
Ci foyer bi.
Noonu la demee.
Ok, danañ si ñëw. Balaa ñu si ñëw, dañ dugg ci Rimka tuuti, laaj ko bandi bi, da ñuy wax lan moo tax nga nekk bandi. Mais Soldier, ñu ngi lay nuyu.
Yeah, what's up, what's up sama gars yi, what's up people Koungheul. Ziar gars yi ak lu wër département bi. Waaw, c'est Black Soldier represent Force Tranquille from Koungheul Saly Escale.
Saly Escale.
Nice.
Loolu am solo la. Su ma paree ci moom, ñu ngi nekk ak DJ Pathé, comme ni ma ko waxee, nekk du ko ñu présenté, mu ngi def affaire nice ci côté DJ Pathé, ñu ngi lay nuyu.
Ok, waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu gars yëpp, ñu ngi presse le 25 quoi. Man maa fi présenté wu Real Bandi quoi. Le 25 concert bi du yomb.
Du yomb.
Ñëpp waa Koungheul. Sénégal yëpp.
Sénégal yëpp, monde bi yëpp.
Bu kenn tardé ba.
Yaa foyer lay amee.
Foyer lay amee.
Dañ ciy ñëw léegi. Comme ni ñu ko defee, Rimka, da nga may ñëwal tuuti ci collabo bi, mais gis nañ ne yombul. Des rappeurs ku nekk tey dañuy gis clash la ñuy gën di gis si ñoom, mais ma gis la nga ànd ak Soldier, ànd ak DJ Pathé bi xam ne am na ñu fi teewal, ngeen nekk benn. Lan moo leen xiir ba ngeen créé lu mel nii?
Bon, en fait, bon, juste pour évolution Koungheul ak évolution rap kese la. Parce que boo seetee hip hop du beef quoi, du affaire de problème, du affaire de dara. Dañoo war a ñun ñëpp yëngu ci benn lancé boo xamante ne war na mun a améliorer niveau hip hop Koungheul. Et de ce fait, loolu moo tax bon ñu am initiative boobu noonu. Parce que duñu ay ennemis quoi, ñun ñëpp.
Très bien.
Ñoo am lu ñuy représenté, mooy lan? Hip hop ak tamit côté culture yi Koungheul. Kon de ce fait, comme yi mel nii quoi, ay genre duo wala collabo yi, waru mën a ñàkk quoi entre nous. Parce que c'est nous dans nous quoi. Développement, xam nga, hip hop moo ñu soxal. Kon man képp ku ma invite ci loolu rek, dama la ciy fekk si, du am blème quoi, parce que ci job lañ ma xamee te ci job laay mos a nekk.
Ci job ngay mos a nekk.
Noonu la demee.
Ok, comme ni ko Rimka waxee rek, mais damay ñëwaat léegi, dama dégg tuuti nga wax ñu Rimka mooy kan. Dégg nañ la, la plupart dañ lay gis te Koungheul bëriwul bëriwul ay concert. Daaw daaw rek maa ngi koy wax Soldier ne ko man dama gis ne rap bi yéen da ngeen dafa dee Koungheul wala deewul, mais fii bëriwul ay concert. Bu ñu fi déggee tey bala ñu ko déggaat doo comprendre. Rimka le Bandi, pourquoi moo boobu nga wax ñu ko, ak lan ngay représenté, ak fan nga nekk ci biir Koungheul, nit ñi gën a mën a xam ñi nekk
Waaye noonu la demee. Man maa ngi dëkk quartier Gombe, mooy loolu noonu. Maa ngi représenté PMB Gang, juste benn gang la boo xamante ne maa ko créé, maa ak samay real nigga. Lu ci mel ni Dof, Maf, Ele, ñoom Bill ak Wizi. Ñoom ñëpp ci membre bi lañ bokk quoi, ci groupe bi lañ bokk. Comprendre nga?
Ok.
Et de ce fait, Rimka le Bandi du dara lu dul benn slogan boo xamante ne pour di am fu muy viser quoi, maanaam ci benn esprit bu nitee. Parce que man boo seetee, man ñëpp xam ne lan mooy définition bandi, ah. Affaire de saleté la, xam nga, def kat affaire yooyu noonu. Mais bandi bii nii wuute nag bandi boobu Parce que ñun duñ tuux, duñu naan, duñu sàcc, duñu agressé.
Bandi bi la.
Parce que lépp ci maan la quoi.
Waaw, loolu dëgg Mooy lépp.
Parce que nit ki gëm sa bopp rek mooy lépp. Bés boo demee ba gëm sa bopp ci li ngay def rek, kon déjà bandi nga ci loolu noonu.
Bandi nga ci li nga Loolu moo tax Rimka nekk bandi.
Loolu moo waral Rimka le Bandi. Dafa leer.
Kon bandi bu ma neex la.
Dafa leer.
Soldier, comme ni ko Rimka waxee rek, préparation bi ak duo bi, collabo bi, lu xam ne nit ñi yaakaaruñ ko woon. Tey nga ànd ak Rimka ci benn yëg ci benn chaîne dóor lu nice. Dañuy foog ne rappeurs yi, comme ni ma ko waxee léegi Rimka rek, dañuy foog ne yéen chaque jour da ngeen war di clashante, di wax ne maa fi mën, ku nekk na mën a, mais dañu gis ne da ngeen rap Koungheul dañ ko bëgg a yéegal, te pour mu yéeg il faut ngeen nekk benn, yéeg ci benn kaw, ànd ceeg DJ yi, ànd ceeg yeneen i groupe pour rap Koungheul jëm ci kanam. Lan nga ñu mën a wax ci duo bi nii?
Waaw, man moom peut-être li ma ci wax damay yokk ci lu mu wax rek. Parce que résumé na lépp. Mooy duo bi, lu tax ñu def ko mooy comme li nga wax, dañuy confirmer wan gars yi ne ñoom li ñuy teg noonu amul quoi. Peut-être am nañu yor esprit boobu, mais ñëpp yemuñ. Peut-être dañoo toll foo xamante ne instant yi nii génn bi demeewul noonu te amuñ yenn moyens yi. Moo tax mënuñu réaliser yenn affaires yi.
C'est vrai.
Mais jusqu'à présent ñu ngi ci lancé boobu. Ñu ngi job. Waaw, te lii sax peut-être dañuy wax début projet la quoi. Mais mën na romb fii nii. Te niñ ko defee mën a rima gars yi. Keneen ak keneen mën na def loolu. Waaw, te amuñ benn paf, ñëpp mën nañ ko seq ak ñëpp. Rappeur yëpp mën nañoo ñu yaatal ko mu nice. Instant dañu war a dépasser benn esprit boo xamante ne ay Israël Palestine fii di xiiroo Ngaayoo, dañu war a dépasser quoi.
Très bien. Ah ouais.
Parce que hip hop dafa doon monde boo xamante ni monde fictif la, c'est imaginaire. Les gars yi bu ñu ko jëlee bu ko jàppee monde réel rek, dañuy sonn.
Dañuy sonn quoi.
Mooy boo classé nit ki léegi ci son.
Nga ñëw fii suba nga daje moom bu koo dëggal, loolu mooy loolu. Te encore clash bi ngay def noonu, boo xoolee mots yi ngay utiliser rek ak terme yi ngay utiliser, du loo xam ne c'est réel, parce que des fois da nga wax loo xamante ne c'est impossible. Loolu beneen monde la. Les monde boobu dañu ko war a jël teg ko fee. Bu ñu nekkee ci musique, bu ñu génnee ci musique, jël beneen monde bi teg ko mu monde réel bi quoi.
Très bien.
Loolu la gars yi war a distinguer te def loolu ñu job naa clash du dara.
Du clash dara Day neexal hip hop.
Waaw, day neexal hip hop rek. Waaw, day am ambiance ak yooyu.
Mooy lu nice Pathé. Comme ni nga déggee sa gars yi ni ñu ci génnee, ku mel ne Rimka ak Soldier, comme ni mu ko waxee ci li ngeen nar a def Koungheul, mais waxuma sax li ñu war a préparer, dañ ciy ñëw, mais ànd bi ngeen ànd dafa nekk loo xam ne dafa nice, parce que tey lu war a mën a nekk la, rap bi jëm ci kaw. Fii tey Koungheul dafa war a nekk géewu rap, parce que xale yi fi nekk ñëpp am dégg-dégg, ñëpp a mën a génn. Yow nag yaa ngi ciy yëngatu ci rap bi, mais DJ lañ la gën a xamee. Lan nga mën a wax ci lii nii xam ne moom moo nekk nii, ànd bu nice bi ngeen ànd?
Comme gars yi ni ñu ko waxee rek, ñun moom dañuy ñëw pour gën a évoluer rap Koungheul bi jëm si kanam. Moo tax boo gisee instant maa ngi big up TMG. Maanaam moom dañaa ñëw pour job loolu noonu, maanaam.
Très bien.
Rap bi daal gën a évoluer quoi. Affaire yi yemul fii, ñu ngi ñëw.
Yéen ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw.
Yéen nan ngeen ko nar a préparé, yéen ànd ak ñoom, pour xam nañ ne bala ñu ñëw si le 25 bi, duo bi, trio bi lay wax sax, ñetti groupe yi ànd, nan ngeen nar a préparé mbir mi? Yéen fem ngeen nar a woon Koungheul waaye ba xam ne mbir mi rap dina dundaat ci biir Koungheul comme nu mu meloon autant, comme nu ma koy waxee saa su ne?
Non, affaire moom ni ñu ko préparé mooy loolu, dana jàll. Boo gisee ñi jël ñaari gars yi nii, dañu bëgg rap bi gën a jëm si kaw quoi. Ñaar ñi duñu ay ñaari rappeurs yi ndaw si Koungheul fii.
Très bien.
Ñëpp a leen xam. Saalum ñëpp a leen xam. Moo tax ñi collaboré ak ñoom pour suñ affaire bi mun a jàll.
Mun a jàll.
Maanaam mu nekkaat yeneen bagage quoi. Ñu ngi ñëw daal, incha Allah.
Yéen a ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw, waaw.
Ok, yéen a ngi ñëw ak si ngeen le 25 la ci foyer des jeunes, ngeen war fa def benn concert bu Sénégal di coow, mën nañ ko wax, parce que ñun yéen lañ gëm te yéen lañ yaakaar te yéen la ñuy tiitaroo. Lan ngeen di dencal gars yi? Soldier, lan la dencal gars yi? Gis nañ nga laqatoon ndaw dem Dakar, ñëwaat laqatu ci suuf, amuñu temps yëpp gisuma la. Am na looy préparé? Lan nga dencal gars yi le 25?
Waaw, surprise rek, surprise rek. Te gars yi bu ñu ko bëggee xam, nañu fexe jënd prévente yi léegi mu jeex tak balaa délai bee jeex. Pare bëgguñ jours yi ñëw foofu di bot bot di jënd ay billets 1000 francs. Déjà da nga jënd lu seer te encore balaa nga see jot da nga sonn, parce que day fees. Waaw, gars yi nañ gaaw jënd prévente yi, ñu xam lu Rimka indi ak lu Black Soldier nag, yeneen invité yi.
Ak yeneen invité.
Am na yeneen bagage yu bees yu
Am na ay surprise yu am na ay invité surprise yu fay nekk après.
Waaw, incha Allah.
Ok Rimka, comme ni ma ko waxee rek, gëj naa la gis jour bi Viviane di dóor fii nga yëg dóor laal nga gis si kaw chaîne. Dama leen di topp saa su ne, Soldier xam na ci dara, parce que man chaque jour groupe rap yëpp dama leen di invité sax ñu may seet si, parce que man dama ne ñun ak yéen ñoo war a mën a liggéey pour mbir mi jëm ci kanam. Xam naa xiif nga concert, xiif nga waa Koungheul te mais say fan fa namm nañ la, loolu leen dencal jour boobu noonu.
Waaw, mais man moom lu ma ciy wax du bëri quoi. Xam nga rek, parfois nag lu tax ñuy raa du suñu coobare bopp ah. C'est que tamit parfois dañuy nekk ci business yoo xam ne dañuy xoj ba du ñu am, xam nga, temps bi di assister si yenn concert yi quoi. Parce que lépp loo gis rek tamit daa am lu ko waral.
Daa am lu ko waral.
Parfois mun nga nekk ci job yoo xamante ne da lay xoj ba doo mun a génn pour gis yenn gars yi quoi.
C'est vrai, c'est vrai.
Loolu kese la, mais nag lu ñu leen di dencal du dara lu dul lu ñu leen tàmmal rek quoi. Parce que lépp tàmmal la rek ah, mooy loolu. Yàgg nañ di faju si suñuy, xam nga, concert, affaire yooyu noonu, kon lu raw loolu lañ leen dencal rek. Buñ ma namee benn rek, man nam naa leen lu ko Incha Allah dinañ assuré ba ñëpp bég quoi.
Nam ngeen lu bëri. Dañu assuré. Question bi daaw laa ko dencaloon, yow laajoon ko Soldier, ma la koy laajaat. Def benn tour de table, ñu ñëwaat ci préparation bi, concert bi, joxe prévente yi fu mu nekk ak fan lañ koy mën a amee ak nan lañ koy préparé. Rap Koungheul fi mu toll neex na leen ci yéen la wala ñi ko fi bàyyi la, fa ngeen ko nar a yóbbu?
En fait bon, mooy loolu quoi, mun naa ne rap Koungheul fu mu toll tey, ginnaaw Yàlla quoi, la ginnaaw Yàlla ñun la quoi. Du ma ne sax ñu fi bàyyi. Dëgg la quoi, lépp loo gis rek daa am ñu ko débuté, comprendre nga? Mais tamit lépp loo gis tamit ci fondement bi la quoi. Comprendre nga? Demoon na ba benn temps, bon, rappeurs yi ñëpp, du ma ne sax rappeurs yi, mais Koungheul rap bi, xam nga, affaire de dof la ko gars yi jàpp noonu quoi. Comprendre nga? Mais nag dem na ba benn moment ñu xamal ne gars yi carrément lu ñuy séntu ci hip hop du loolu noonu quoi. Kon yoon la ñuy indi benn deret bu bees, xam nga, xamal gars yi carrément lan mooy hip hop. Xamal gars yi carrément lan mooy rap. Xamal gars yi carrément lan moo tax tamit ñu dugg ci milieu boobu noonu. Parce que ba Moussa def concert nii, doo fekk ku dul rappeur yi, mélomane amul ku fay taxaw.
Très bien.
Parce que dafa am lu ñu leen fu ñu leen indexé woon quoi, mooy lan, nitee wuñu kër.
Nitee wuñu, dañuy sànnante
xeer. Ñëw, xam nga, indi beneen vision quoi bu bokkut ak boobu noonu. Dañoo job mu jaraloon ñu ñuy dem jóge fii dem ba Dakar, xam nga, dugg studio di job son yi nice yi, xam nga. Lépp li ngay mën a déglu Dakar nga mën ko dégg Koungheul, parce que lan, ambition buñ ci am la quoi, comprendre nga? Parce que xam na ne carrément gars yi nekk Dakar di ko représenter gënuñu quoi, te gënuñu ëpp xel, ëpp ñu niveau, comprendre nga? Juste moyens yi rek ñoo wute. Kon nag ñun, xam nga, ak suñu maigre moyens, xam nga, dañ ciy nekk ba ñëpp xam ne ñu ngi ci tamit yóbbu hip hop bi foo xamante ne neew foon.
Très bien.
Ñëpp xam na ne carrément hip hop Koungheul melul woon nii.
Melul woon nii vraiment.
Bu demee ba ñuy teg concert, jigéen ñi, wax ma la góor Yàlla, mais jigéen ñi ñëw dagg seen ticket di dugg rek, kon avancement am na quoi. Et ça c'est grâce à nous quoi, dañ koy doon ci doolu sant Yàlla quoi. Te gëm nañ ne Dinañ ko yóbbu fu ëpp niveau niveau bi day gën a high quoi.
Mais li lu tax concert yi rare, concert yi di rare ci dëkk bi? Parce que boo gisee, boo déggee concert bala nga ko déggaat doo comprendre. Wala boo defee concert sax nit ñi du ñu génn carrément.
Dëggantaan.
Loolu ban nan ngeen a taxawee ba gën a mën a public bi da leen gën di fekk ci fu ngeen woote ñu fekk leen?
Dëgg la, xam nga rek dafa doon Koungheul, dafa doon dëkk boo xamante ne mën naa ne du dëkk yu mag yooyu noonu. Te boo seetee, boo comparé rappeurs yu nekk Koungheul ak rappeurs yu nekk ci benn yeneen dëkk yi, mën naa ne Koungheul jeunes yi ñoo gën a téye hip hop bi quoi. Par rapport yeneen town yi, da ngay gis ay borom jabar sax, xam nga, di rap quoi, comprendre?
Très bien.
Nekk ci, xam nga, soit ay fonctionnaire wala di liggéey. Fii dafa Yàlla dafa def ñëpp ñu koy teewal yëpp ay élèves lañ.
Ay élèves lañ, très bien.
Comprendre, ay boy lañ quoi. Parfois moyens yi day manqué, te tamit comme li ma la wax, xam nga, ku ñëpp dul pousse rek doo mën a yegg fi nga jëm.
Doo mën a yegg fu nekk.
Parce que ñun yoon la ñu amoon, xam nga, budget bu ñu war a fit bu ñu war a subventionné yoo xam ne carrément lii pour artistes yi la. Dinañ ci mën a sukkandiku pour teg ay événements yoo xamante ne, xam nga, ñëpp dinañ ko dégg fu ne. Mais loolu noonu daf fi manqué. Déjà amuñ sa salle boo xamante ne, xam nga, mun nañ fa toog reposer luy culture, amuñ ko. Comprendre, amul salle, amul dara.
Amul dara.
Lépp loo fi bëgg a def, foo koy defee Colombe, te Colombe du pour concert, du pour dara. Qu'on le dise, foofu noonu du milieu boo xamante ne milieu bu cool la pour ak événement yi demee Et de ce fait da ngay am, maanaam da ngay tayal quoi.
Événement yi demee
Parfois sax da ngay gis yenn collabo yoo xamante ak ay gars yoo xamante ne nekkuñ fi, ñi ngi feneen, waroon am pour ñu fi, mais fan nga leen di dugal?
Fa ngeen dugal.
C'est à revoir.
Kon daal la ñuy gis ne manque ngeen li ngeen di demander, lu manqué lu xam ne ay salles yoo xam ne da ngeen ci mën a représenter, mën a wane seen bopp, seen talent.
Dafa leer.
Seen i nit yi nekk feneen war leen mën a seet, parce que yéen a ngi toj feneen fu dul fii.
Dafa leer.
Loolu dégg nañ ko, mais comme tamit yéen seen dëkk manqué ne loolu, loolu autorité yi ñoo ko moom. Je crois que dañ si jot.
Dafa leer.
Comme ni ko Rimka waxee rek, Soldier moo bu benn kàddu gi benn la rek, préparation bi. Mais rap Koungheul dégg mu deewoon daaw, dama la ko laaj ne la mu ngi tëdd sa gannaaw kër noonu noonu ci armeel yi, nga ne ma dinaa ko yëkkati sama jour concert. Je crois que jour boobu mu rap Koungheul dekki na, gars yi yéeg nañ, door nañ fi lu neex, ñëpp kontaan nañ, mais moment bi dafa xaw a suulaat. Loo ñu wax ci loolu?
Waaw, dafa xaw a fuuraat, mënta ñàkk. Parce que saa yu ñu génnee ci étape bi rek, am na étape bu ñuy préparé. Étape boobu boo koy préparé dafa laaj silence quoi. Loolu moo waral mu xaw a fuur nii, mais du dara. Ñu ngi ci kawam te ñu ngi def bagage yoo xam ne ñoo dàq bagage yi daaw yi. Xam nga nee nga daaw dafa yëngatu. Mais ren lay gën a yëngatu.
Ren lay gën a yëngatu.
Waaw, ren lay
Comme li Rimka wax ci doléance yi mu wax les autorités, Koungheul dafa soxla moo xam ne jeunesse Koungheul dañu soxla ay salles yoo xam ne dañ ci mën def comme tout le monde. Gis na département boo yu bëri yoo dem am nañ ay salle de fête yoo xam ne mën ngeen faa dem dafa dóori seen i concert, dafa régler seen i problème, mais dafa manqué fii nii Koungheul. Lan ngay wax les autorités comme ni ko Rimka waxee léegi ci doléance?
Waaw, lu ma koy wax moom mooy jeunesse Koungheul moom dañoo xaw a tumaranke quoi. Dañoo xaw a tumaranke parce que gars yi lu ñuy def mooy que ne dañuy toog, ñoom du ñu xool ne Koungheul yëpp seen i njaboot leen quoi, parce que bu ñu doon def noonu lay daax. Bu ñu xooloon ne gars yi ne ci kaw, ñi nga xamante ne am nañ doole tuuti, bu ñu xooloon ne Koungheul yëpp seen njaboot la, dinañ jël dara sacrifier def ko fi pour jeunesse bi. Doom nekku ci, bu ma defee lii ay nit ay ñeneen ñoo koy jëriñoo.
Très bien.
Loolu moo jàpp magi Koungheul. Te dañoo war a dépasser loolu, moo ñu jàppale jeunesse bi. Te lu ñu def foofu noonu du suñu intérêt kese de. Bu ñu jëloon fi tabax benn salle boo xamante ne nii pour jeunes yi la, loolu du suñu intérêt ñun kese, ñoom seen bopp danañ dem ba gis seen bopp. Waaw, ñoo war a jóg foofu ñu jàppale ñu.
Jàppale ci loolu.
Waaw, mooy loolu.
Cri de cœur bu am solo ren, jeune rappeurs yi ku leen dëgg xam ne avancement lañ gëm, xam nañ ne rap bi warul yem ci tey, mais dañu war a avancer ay pas di pas di continuer. Tout lépp lu koy continuer nag dafa war a am lu nekk seen ginnaaw. Les moyens du ñoom ñoo koy sàkku ji, ñoom lañ man mooy yéeg toog bégal public bi, bégal askan bi, yee xale yi ci loo xam ne mooy immigration clandestine bi, yee leen ci loo xam ne mu ngi taral les jeunes. Ci yooyu yëpp ñoom par nañ pour rap ci, mais nag dafa am ay mesures d'accompagnement yu des yoo xam ne les autorités de Koungheul ñoo ko war a mën a dem Koungheul jëm ci kanam. Koungheul mosu arrière, ku gis xale yi ak seen talent yu ñu yor nga xam ne ñu mun ci am. DJ, comme ni ma ko laajee gars yi rek, mais yow damay ñëw juste rek nga campel ma débat bi le 25, nan ak nan lay demee?
Non, le 25 moom mooy loolu, artistes yi, maanaam artiste Koungheul yëpp invité nañ leen, bàyyiñ kenn. Kuñ binda kuñ bindul ñëpp invité nañ leen, na ñëpp ñëw jàpp si. Affaire yi foo ak kaf ree la, ñun ñëpp ñoo bokk town bi. Ñun ñëpp ñoo bokk Koungheul, jarul ñuy xuloo di ŋaayoo. Ñun rek dañaa ñëw pour gën a évoluer affaire bi quoi. Man du ma rappeur, man DJ la.
DJ nga.
Ñi ma collaboré duñu ay rappeur.
Ay DJ lañ.
Waaw, yaa ma gën a xam. En tout cas daal dañaa ñëw pour gën a yóbbu rap bi fu sori daal. Loolu moo ñu indi.
Tey rek maa ngi koy wax sëñ bu ma seet si, dama ne ko rap bi yéen dama bëgg ngeen tëdd nelaw ba jour concert. Li ñu leen laaj mooy dem la ngeen répété lu nice, DJ nekk ci son bi def lu rafet, ngeen yéeg dóor lu nice, Koungheul lépp kontaan. Mais da nga gis fii rappeurs yi ñooy organiser seen affaire, ñoom ñooy basse, ñooy yenu chaise, ñooy def affaire. Cette fois ci gis naa ci lu bees muy ay DJ bokk ci. Je crois que am na ñeneen ñi nekk ci gannaaw pour jàppale leen.
Waaw, am na ñu bëri sax, am na ñu bëri ñi, maanaam concert bi sax mooy loolu quoi. Ñun moom instant bi nii pare nañ, booy bëri nañ, ñëpp a ngi ñëw jàpp si.
Ñëpp a ngi jàpp
Am ñoo xam ne bokkuñ ci team bi sax, maa ngi leen di gis ñu ngi ñëw jàpp si.
Jàpp si mbir mi.
Ñun ñëpp daal ñoo bokk Koungheul, dañuy jàppalante rek, affaire yi dem Waaw.
Affaire yi jëm ci kanam. Comme waaw, dégg naa léegi nga wax ma ay prévente, Wax ma ay affaire nu ñuy préparé. Prévente yi ñëw ci na ngeen koy préparé muy jour le 25 bi.
Waaw, affaire yi moom ñaari kii lañ ko def. Entrée unique ak entrée jour J. Ak prévente yi. Prévente yi 500 la. Disponible na dès maintenant.
Dès maintenant, fan lañ ko mën amee?
Waaw, instant yi boo ñëwee ci Pathé, yaakaar naa gars yi bëri xam ne.
DJ Pathé mu ngi nekk ci côté, je crois que yaa ngi nekk ci côté mairie bi. Ci mooy mbedd bi xam ne foofu la Bawol Bawol yi nekk. Ku xam ku dem foofu da nga mën a am billet.
Ñëw si man aussi mën nga am.
Ku ñëw si sa koñ, ku ñëw koñu Gombe fekk Rimka da nga mën a am billet. Ku ñëw sa quartier tamit dana mën a am billet.
Ak yeneen booy encore.
Ak am na yeneen booy am billet. Kon daal gars yi nañ xam ne mbir mi nañ ko war a préparer. Ñu nekk foo mën a nekk ci Sénégal, jour le 24 na nga ko ñëw nga reer ginaar fii, fanaan le 25 nga teel tëdd. Le 24 nga teel tëdd, le 25 nga jéem a avec ban heure lay démarrer mbir mi?
21 heures, incha Allah.
21 heures lay démarrer. Nan lay demee?
Waaw.
Am na ay, nee nga am na ay invité surprise.
Am na.
Mais yéen yéenay gérer à tout moment, mais invité surprise ñoo njëkk a yëg, après yéen ngeen mujjee.
Waaw, invité surprise moom à chaque instant moom ñun ñi nga xam ne ñoo organisé moom ñoo war a mën a mujjee.
Yéen a mujjee.
Incha Allah.
Mais jour boobu li may laaj Rimka, am na duo bu ñu dencal yéen ñaar, xam naa je crois lu xam ne da nga dóor, wax ma ne nga dóor son boo xam ne yaa ko dóor, mais son boo xam ne diggante Rimka la ak Soldier.
Waaw, non, loolu nag en fait ñu ngi ci projet boobu noonu quoi, mais finalisé guñ ko quoi.
Finalisé leen ko.
Waaw, noonu.
Mais xam naa da ngeen a bëri fem leen ma da ngeen ko denc bañ ma ko.
Non, du surprise.
Ah, du surprise.
Du surprise.
Du surprise.
Dañ ci taxawagul rek, mais ñu ngi ci lancé boobu noonu quoi, incha Allah.
Pour ñu jeexal, say fan sa namu nañ la. Rimka, lu ndaw lu muy may gars yi pour ñu mën ko tëjee.
Pour ñu mën ko tëjee, waaw, en fait bon, pour xam nga rek lu ndaw li ma mën a may gars yi pour tëjee, xam nga rek man moom sama lépp xam nga rek dafa leer quoi.
Waaw, na leer, nice.
Mooy loolu quoi, sama lépp surprise la quoi. Comprendre nga, xam nga rek leen rek laa leen di wax quoi, mooy tant que mënuñ ma fekk concert rek, xam nga duñ mën a xam.
Ay Rim, mayel gars yi yow na gars yi nga nekk ba Europe, ñëpp war a mën a ñëw. Pourquoi pas Dakar ña fa nekk ñëpp le 24 fi la ñuy fanaan ci.
Jël si nag damay wax sama haters quoi, mooy loolu noonu quoi, nañ àkk moo yuux ne ku ñuy caw ba ñëpp di dégg faraj su ma ne la zëj ti tey tax nga yàq sa tubay paraj, loolu rek laa.
Le 25 lay doon kon.
Dafa leer.
Sadio, looy wax gars yi?
Waaw, le 25 moom gars yi nañ ñëw bàyyi ñu yëngal gësëm. Waaw, ñu xam ne real recognize, real dëgg recognize.
Recognize.
Waaw.
Sama gars yi, ñii liñ denc ëpp DJ Pathé, je crois que am na ay clé yow denc te yaa ngi ko dencal gars yi. Gars yi, mbir mi ngi nii, groupe yaa ngi nii, duo baa ngi nii, wala trio bi sax lay wax. Ay rappeur la ànd ceeg benn ay DJ ñu nekk fii ci Koungheul, gëm seen bopp, xam nañ ne rap Koungheul ñoom ñoo ko téye seen loxo te ñoo koy avancé loo mu jëm kanam. Journée bi ñu woote c'est le 24, man journée laa koy tuddee, parce que le matin ku mu fekkul Koungheul lu bëri da nga ko tardé. Ñii dañu war a commencé le matin lañ koy commencé, mais 21 heures la mbir mi door ci foyer des jeunes bu Koungheul. Damay wax fu nit mën nekk ci Sénégal, nekk ko ci Afrique, di dundoo Koungheul, xam ne rap Galsen dafa war a mën a dund Koungheul, ñu ngi koy jëfee. Rimka ànd ceeg Soldier ak seen DJ Pathé dafa war a neex le 24 à 21 heures ci foyer des jeunes. Gars yi, mbir maa ngi noonu, dox daje la le 24. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi.